Mooy ñu xam conséquences yi am ci li ñuy jëfandikoo ngir bañ am doom. Ku ko ci xamoon, da nga ko daw daw goo xam ne sii sa giiru dund doo ko laal. Pilule bi ngay naan, mu may la lu mat 6 weer wala lu ko ëpp yoo xam ne doo gis baax, te mu nekk lu nekk sa bëttu njurukaay loo xam ne weer lu nekk dafa waroon a génn. Deret jooju fa muy dajaloo te bokku fa. Tey jii, je parle en connaissance de cause. Boo demoon hôpital tey, plus de 50 % cancer de l'utérus yu ñuy gis tey jii, ci loolu la jóge. Bëri na jigéen ñu am cancer ñoo xam ne la ñu doon jëfandikoo moo leen ko teg. Xoolal ma par exemple bu ñu jëlee lu mel ne dispositif intra-utérin bi nga xam ne dañ koy jël placer la ko ci sa biir utérus, sa biir butitu njurukaay. Benn bi da nekk en cuivre, benn bi mu am hormone yu muy libéré, ñu di ko tuddee œstrogène, progestérone. Bu dee bii libéré œstrogène, progestérone, mooy tax yow ovulation, maanaam joxe nen, dootoo ko def. Waaye sa butitu njurukaay du dagg mukk di nàcc nga gis deret, jamais.
Subhanallah.
Day continuer pendant ñaata weer. Léeg-léeg nga gis ci koo xam ne ba mu arrêté, li may wax soxna yi mën nañu maa seede, ñu ngi may déglu, da nga gis koo xam ne dana gis 6 weer wala lu ko ëpp deret te du arrêté, ndax la waroon a génn te génnul. Te ñun xam nga lan la ñuy définir cancer? Mooy une modification cellulaire ca organe ba mu bokk, maanaam benn cellule boo xam ne fa mu bokkoon am na fay transformation yoo tax yoo xam ne tax na nurootul ak ñam bokkaloon. Sa jëfandukaay yi nekk ci sa yaram, say défenseur daw songu ko, yàq ko. Te li ko indi mooy nga jël lu ci bokkul def ko ci. Bu dee implant yi ñuy def ci loxo tey jii, nga xam ne mooy brin yi tey jii di libéré ndox moom may wax, moom tamit ci premier risque yi moom tamit ci la bokk. Ndaxte moom tamit ndox moomu muy libéré, nga xam ne artificiel la, bokku ci li bokkut ak li nga defaroon, muy agir ci sa butum njurukaay, di la ko téyel ba du dagg mukk, waaye di fexe tamit ba ovule ba waroon a génn du génn. Moom tamit tey jigéen ñu ci bari tey boo leen gisee ñu ngi ne fuq ak seen yaram, graisse gu dul jeex, hypertension, ñoom ñëpp ko am tey. Boo xoolee diabète bi ñuy wax, ci facteur risque yi la bokk, parce que tension boobu di yëg bu yàggee mooy jur, mooy ñëw ci foie bi di ko sonal ba suukar sam doomaa denc dootu ko denc. Problème mu rein tey ñaata nga ciy dégg tey ji? Li ko waral mooy deret ji doon génn te génnul, yokk sa volume sanguin mu nekk sa yaram, mooy tax yow ci sa bopp sa rein deret liggéey ba mu doon liggéey da koy multiplier ba bu yàggee dootu mën a def liggéey bi, mu mujj fa nga def lan? Nga am problème rein.
Macha Allah.
Kon pour vous dire pour vous dire Li ci nekk ci mbir yooyu rek doyoon na mbir.
Waxtu wi waxtu wi jeex na. dafa Doy waar wallaay.
Ñu bàyyi ko xel te xam ne daal kenn sàkkul sa bopp. Kenn ku nekk da ngaa xëy di dund, te dund doomu aadama yàggul ci kaw suuf. Yow ci sa njariñ yow yaa koy am, amal askan wi wala sa doom moo koy am, dara wóoru la ci. Lii ngay xeeb di ko négliger ndax juddoogul, mën naa am njariñ li ma war am ci kaw suuf, yow nuroo ko fi am. Te it nag boo ko jaaralee fa nga war a jaar, lam ca am ci njariñ di ngeen ko bokk ndax yaay wajuram.
Macha Allah, am na solo. Xam naa li mu mujj a développé noonu.